Ci ay milliards yu sakkana sakkan. Altine gile mbas mi fii ci Sénégal ak tolluwaayam, 94 ñu ko amee bees la ñu wàññi tey jile. Cas communautaire yi di gën di bëri, 10 lañ ci wàññi ci altine gi diggante Dakar 9 ak Touba 1. Am na 57 nit yu ñu ne wér nañu ba ñibbi seen kër. Ci wàllu woowule ba léegi, ñi ñuy duppee ay acteurs santé communautaire mer bay futtu. Ñu ne nag koppar gi ñu génne ak ndimbal gi jagleel ko waa kër docteur dañ leen cee beddi. Ginnaaw ba ñu dajee fële ca Mbuur nag, li ñu bëgg mooy ab statut ba tax ñu xam fi ñu féete ak lépp lu ñuy joxeeti daal ñu mën leen cee gestu. Jàng bi dina dooraat ni ki ëllëg ci élèves yi nekk classe d'examen, ñu ngi koy waajal bu baax a baax, waaye bëri na ay écoles yoo xam ne noppeeguñu. Ca Tiwaawan ca misaal, lycée Serigne Babacar Sy, ñu ne nag lu ci mel ni ay masque, gel wala beneenu jumtukaay dafa nekk lu manqué ngir mën a sàmm élèves yi ak jàngalekat yi ëllëg. Loolee lépp tënk la mbokk yi, nes tuuti ñu yaatal ko. Ñu nuyuwaat leen ba noppi. Tey jile mooy lundi de Pentecôte, communauté catholique bi di ko màggal tey jile benn fan ci weeru juin. Daanaka ci week-end wi sax la ñu waroon amal pèlerinage marial bu Popenguine, ñu jagleel ko Mariama mu sell mi. Monseigneur Benjamin Ndiaye di archevêque bu Ndakaaru, ay bés ci ginnaaw sax waxoon na ni pèlerinage bi ren jile du am, muy xew-xew diine bu mag boo xam ne at wu jot dafay dajale ay junniy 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 nit yu bàyyeekoo Sénégal ci sous région bi ak yeneen réew ñëw di ko teewee, waaye mbas mi moo tax ba amul ren jile. Terewul nag def nañu ab mees ci njiitalu Monseigneur Martin Boucar Tine, moom mooy évêque bu Kaolack. Ñu wéy ci xibaar yi ba léegi, dem ca Ziguinchor. Foofu nag ab njombe moom moo fa xew. Benn jàngalekat moom moo jam ab frère am nag médecin la, mu jam ko waaye faatuwul. Mu nga xewee ca diwaan boobu la ñu naan Fanda, nekk ca Ziguinchor. Lépp mi ngi tukkee ci benn xuloo diggante ñaari xale lu góor yooyu le. Jàngalekat bi ñu ne moom moo jam frère am boobule di médecin nag, gendarmerie teg na ko loxo ci jamono joojule. Ki ñu jam mu nga ca urgence ca hôpital régional bu Ziguinchor. Bu ngeen di fàttaliku, Ibrahima Samb moom mooy chauffeuru taxi boobule ñu dooroon bal mu faatu ci benn station service ci Nord Foire atum 2016 la xewoon. Kañ cay joxoñ baaram tuuma di Ousseynou Diop, moom nag niki ëllëg 2 fan ci weeru juin la atem nara door fële ca chambre criminelle bu tribunal grande instance bu Ndakaaru. Ousseynou Diop, bu ngeen di fàttaliku, dafa jëloon pistolet door ko chauffeur boobule di Ibrahima Samb ci ab xulo bu tuuti rek bu amoon ci station service boobule. Fàttali gi dañ ci ànd ak Fat Bintou Konté.
Ki nga xam ne moom moo di Ousseynou Diop, moom mii di commerçant bi rayoon. Suba la ñuy àttee ki nga xam ne moo di Ousseynou Diop, moom mii di commerçant bi rayoon taximan bii di Ibrahima Samb. Procès suba lay tijji ci tribunal grande instance bu Ndakaaru. Car juge deuxième cabinet bi nga xam ne moo yoroon instruction bi joxe na avis am ngir nag kii nga xam ne moom mooy Ousseynou Diop mu taxaw ci kanamu ki nga xam ne moom mooy àttekat bi lee. Lan koy àtte nag bokk na ci li ñuy wax meurtre avec préméditation, maanaam rey nit ci tayeef. Commerçant bi ci jamono joojee nag dafa jàppoon ni li mu defoon nag teyu ko woon, provocation moom moo ko yóbbee. Bu ñu fàttaliku, ci xuloo bu ñàkk fayda la Ousseynou Diop rayoon ki nga xam ne moom moo di taximan bii di Ibrahima Samb. Ay wax yu amul benn solo la seqoon ak kii di Ibrahima Samb di taximan bi, ba tax na mu génne ab pistoleem tiire ko moom mii nga xam ne moom mooy Ousseynou Diop. Loolu nag ma nga amoon ci benn station d'essence bu nekkoon fii nga xam ne moom moo di Nord Foire. Ba tax ni sax ba mu defee jëf joojee dafa daw gaaw dem fee nga xam ne moom mooy gendarmerie Foire joxe fa boppam. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy naataangoom, ñi di taximaan yi ak ñi nga xam ne ci famille am la ñu bokk, jamono ji jàpp nañu ni seen xel dina xaw a dal, ndax 4 at a ngi nii ñuy daw ci gannaaw procès boobee, ba tax ni sax dañoo jàppoon ne du amati.
Jërëjëf Fat Bintou Konté. Ñu dem fële ca bët gànnaaru réew mi, vallée du fleuve Sénégal am na lu koy yoot nag, ndax ay picc yoo xam ne daanaka pepp képp la ñuy dundee ñoom ñoo fa wutali ji. Baykat ya fa nekk jaaxle loolu ndax mënuñu ci dara. Ñuy ñaax état bu Sénégal ci ni mu gën a gaawee mu ñëw dimbali leen, ndax buñ ko deful nawet gi dina metti loolu ci ñoom. Te it la ñu mën a ñàkk ci ay koppar daanaka jéggi na 22 milliards ci sunu xaalis. Dañuy dem fekk jëfa Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Lii nag ku ko gis da ngay yaakaar ni saxaar la buy jóg, waaye nag lii picc yi nga xamante ni ñoo nekk ci département bu Dagana di yàq seen tool yi la.
Ñoom li ñu gis mooy 22 milliards dinañ ko yàq ren jile, ndaxte 2000 hectares yi nga xamante ni rek bayoon nañ ko, genn wàll gépp daan nay naxsaay.
Presque 22 milliards. Ça veut dire que ñun chaque année ñu perte 22 milliards ndax picc yi. Alors que pour nga assurer traitement picc yi, mais matul sax 300 millions.
Toll ni bayoon na ni 2500 hectares, te hectare bu nekk ñu ngi si doon xaar muy 6 tonnes. Léegi fi ñu toll nii, lu tolloog 500 hectares yàqu na. Lii genn wàll gi, li tolloog 400 yi, genn wàll gi daanaka yàqu na. Boo jëlee 100 bi, lépp jeex na.
Ci kàddu producteur yi nga xamante ni ñoo nekk ci département bu Dagana, ren jile bu kenn yaakaar autosuffisance en riz ñu mën ko am, te itam sax jafe-jafe dina am ci wàllu dund gi. Ñoom nee nañu campagne hivernale bi ñu doon waajal ci 50,000 ci ay hectares yi ñu waroon a bay file, loolee dootul mën a ne ndax picc yi lu ñu yaakaaroon daan nañ koy jël.
Attention au président de la République que ni vraiment bu fekkee ni lii dafay continuer, problème autosuffisance en riz bu yóbboo ñu teg ko ci suuf ni mënu la nekk. 50 000 hectares nun conditions yi mënuñ ñu ci dem nag di dem rek di bàyyi sa xaalis muy dugg ci àll bi, ñuy wax baykat yi ñoo ngi am bor, kenn du ko fay.
10 fan ci weeru juin bi la ñu waroon a tàmbali góob bi, waaye ci département bu Dagana loolee dootul mën a ne, ndaxte ñoom baykat yi ñu ngi jiixi jaaxa ndax daañu dugal seen machine yi ci ceeb bi, ndaxte lépp picc yi yóbbu nañ ko.
Am na ñu yëngatu ci paj mi te moo ne duñu waa kër docteur, ñu leen di duppee ay acteurs communautaires. Ñoom nag ñu ne boo moyul ci fan yi di ñëw dinañ manifester, dafa am lu leen naqari. Am na ndimbal bu ñu fi taxawal jàppale ko waa kër docteur ci mbas mi ñuy dund, dañ leen cey boddi. Ñu ne loolee nag teguwul yoon, dañoo gis ni sax dañ leen di boddi lu bëri yoon, ba tax na ab statut la ñu bëgg ñu xam fi ñu féete ak lan la ñu mën a am ci liggéey boobule. Dañ doon amal ab jàkkaarloog taskatu xabaar yi fële ca Mbuur ci teewaayu Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Bi coronavirus duggee ci dëkk bi ba léegi, nguur gi dafa jël yenn ci ay matuwaay ngir dimbale ñuy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkee ci santé communautaire, ñoom gisuñu ci seeni bopp.
Nguur gi génn na koppor pour wér-gu-yaram bi, waaye da koo taxas jëmale ko ci ñenn ñi, bàyyi ñenn ñi, te loolu bokk na ci li nga xamante ne moom la ñuy dénoncer. Ñu ngi woo le président de la République, wax dëgg Yàlla, mu xalaataat ci loolu, parce que dugg ci benn structure de santé yi nga jox ñenn ñi dara, joxoo ñenn ñi, te ñu bokk benn combat bi nga xam ne moom la ñuy xeex.
Ñi nga xam ni ñoom it dañu bokk ci ñuy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram di ñaawlu li ni mel ba noppi bëgg am benn statut communautaire. Bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu, mooy jamono ji hôpital yi amul ay nit ñuy bari, li ni mel sax a tax seeni salaire baaxul.
Ñeneen ñi nga xamante ne maanaam ñu ngi am leneen ci mbir mi kat gënuñoo dox, maanaam gënuñoo liggéey it personnel de santé yi nga xamante ne chaque jour de 24 heures sur 24 ñu ngi ci structure de santé yi di fa liggéey chaque jour, te wax dëgg Yàlla amuñu benn motivation boo xam ne doy na.
Ci ñoom ay matron, sage femme, infirmier, gardien ak li ni mel dàquñu yëngu-yëngal bu fekkente ne nguur gi bàyyul xel ci li nga xam ne moom la ñuy dund.
Bu ñu tànkamloo li nga xam ne moom la ñuy def rek mooy passé ci vitesse supérieure bi nga xam ne moom la ñu tàmm di passé, danañu lëkkale suñu doole yi ba nga xamante ne nii bu jaree ñu dem toog ci suñu kër yi, danañ dem toog ci suñu kër yi, ñu ba liggéey bi, parce que wax dëgg Yàlla kuy liggéey ku ne laaj na nga am loo xam ne moom nga yore sa njaboot.
Ñi nga xam ne nag dañu bokk ci santé communautaire di xamle ni lu jëm ci wàllum feebar bi bokk nañu ci ñi nga xam ni muccuñu ci, ndax seen bërëbu liggéeyukaay yi amuñu ay matériel yi nga xam ne dañ ciy mën a aar seen bopp.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Mbas meek xayma tey gile ñu wax ci, am na 94 ci ay nit yu ko amee, moom la ministère de la Santé wàññi. 10 yi nag ñu wàll leen te xamuñu fan la, diggante Dakar lu ëpp ci banlieue bi juróom-ñeent ak Touba benn. Sénégal tey jile wàññi na 370 700 ak lu topp ci ñi amee woon jàngoroy mbas mi, moo xam dañoo wér wala wéraguñu jamono ji ba mu feeñee ndorteelu mars ba léegi. Tey jile ki def xayma bi docteur Aloyse Waly Diouf la, moom mooy directeur de cabinet, yorit kàddu ministère de la Santé, ñu déglu ko.
Altine 1 fan ci weeru juin 1 ci weeru juin 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi ma leen di waaj a limal. Ci 1820 test yi ñu def, 94 ñoo ci positif, maanaam 84 cas contact, 10 cas communautaire, ñaar ci Pikine, Benn ci Rufisque, benn ci Yoff, benn ci Mermoz, benn ci Mbao, benn ci Parcelles Assainies, benn ci Touba, benn ci Médina ak benn ci Jaxaay. 57 ci malade yi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. 14 cas ñu ngi ci suñu service réanimation yi. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal woññi na 3739 cas yu positif. 1858 wër nañu ci. 42 ñàkk ci seen bakken. Mu des 1838 malade ci suñu hôpitaux yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dolli di ñaax askan wi ñu sàmmoonteeg digle yi nga xam ne moom la ñu joxe. Maa ngi
Bu ñuy wax cas communautaire nag, muy ñi amee jàngoro bi te xamuñu kan moo leen ko wàll ca département bu Guédiawaye, ñu ne ci xayma toll nañu ci 147 foofule. Mu mel ni kon virus ba samp na fa bu baax a baax. Waaye nag kii di Babacar Mbaye Ngaraaf, nekk conseiller municipal, jiite it ab mouvement foofu ca banlieue ba, nee na pexe bu préfet bu département bi ci boppam moom moo doxul, moo waral ba cas communautaire yi di gën a bëri. Moom Babacar Mbaye Ngaraaf lañ ciy déglu ci micro Salif Sowakas Malick Diop.
Am mbetteel rek tey bi ñuy déggee, wax dëgg yàlla, ni Guédiawaye am na 147 cas positifs ci département boo xam ne ña fa nekk daanaka matuñu sax million wu doomu aadama. Te ci 147 cas yooyu am na ci 33 cas communautaires. Boo jëlee Guédiawaye nga xam ni à peu près ñu ngi nekk 500 000 habitants, nga tëkkale ko ak Dakar, tëkkale ko ak Touba, kon tey ragal nañu, am nañ njort bu ñaaw ci ni ci wàllu cas communautaire Guédiawaye moom moo nekk ci bopp ba. Loolu nag jut ñun njàqare ci askan wi, jut tiitaange, rawatina nag mel na ni sunu préfet bi kat dafa lajj ci liñ ko santoon muy xeex corona bi. Moonte de ñun te njëlbéen nga ñaanoon nañ ministre Aly Ngouille Ndiaye ni kuy naaw say dunk du ruus fa nga jëm du sori, te préfet Guédiawaye nii muy doxalee dalul suñu xel. Ñaanoon nañ ko ci boobu jamono nangu wàllu état d'urgence sanitaire bi, nangu ko ci loxo préfet, dénk ko ñeneen, waaye dégguñu ni woon. Moo tax tey ñu am cas yu ñu am ci naqar lool. Mel na ni nag ñoom li président wax muy mesure d'assouplissement dañ koo jaawale ak mesure de relâchement, pour ne pas dire mesure d'abandon. Depuis un certain temps kenn surveilletul géej gi, na fa xale yi nekkee dafay sax daw sa yaram, te ragal nañu ni cas yi mën naa gën a garaaw. Le ministre Aly Ngouille Ndiaye, ñu ngi ko ñaan encore une fois mu nangu ci loxoy préfet Guédiawaye bi wàllu xeex corona bi, parce que apparemment mënu ko, ndax lu ñu mënti xewit ak lu ñu ko mën tutee rek lajj moo am ci Guédiawaye ba tax ñu mën a am tey cas yi ñu fi am.
Ngeen jéggal ma kon ci 147 cas yi nekk foofu ca département bu Guédiawaye, 34 yi ñoo nekk ay cas communautaire. Dañuy wutali ji fële ca Kaffrine. Ñoom nag daanaka 3 weer a ngi nii ñu ne dañoo bëgg ñu jox leen ab ay respirateur, maanaam ñi nga xam ne dañoo am jàngoroy Covid 19, bu ñu demee ba sonn ñu mën leen cee dimbali. Waaye boobu ba léegi jotuñu ci seenub càkkuteef boobule. Kii di maire ba Abdoulaye Wilane moom moo ko xamle. Naam am na benn cas bu am foofule. Moom maire bi nag ne état bu Sénégal war naa jóg kon ak ministère de la santé ci loole nga xam ne bëgg nañ ko balaa jàngoro bi di gën a law foofu ca Kaffrine. Maire bu Kaffrine Abdoulaye Wilane ci micro Omar Ndiaye ak Boubacar Fall bopp.
Koungheul ak président conseil départemental ak seen député ak préfet dañoo bëgg gouvernement bi li ko war mu jox ci. Naam, district sanitaire yi war nañoo lëkkaloo pour saytu beeg traçabilité, traçage bi. Waaye gouvernement bi depuis 3 weer ñu ngi leen di wax ne leen suñu plan de contingence dafa bëgg, dañu sàkkoon ñi jox hôpitalu Kaffrine matériel respirateur ak ay garab. Naka noonu dañ ko war def ci district yëpp. Waaye matériel de protection individuelle, yëre yi, masque yi ak gants yeeg colka yi nga xam ne nii docteurs yi ak fajkat yi ñoo ko war a am, dañ cee war a am lu bëri, ndax bëgguñu ku am cas asymptomatique ñëw seet docteur boo xam ne nii wala fajkat ci poste de santé, case de santé, centre de santé wala hôpital, wala ko docteur ya ñu wàll ko ñeneen. Xoddee ko nag ca ba nga lakkaleegut. Magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Ñi weesu ko soxla hôpital. Ma ne kon nañ nguur gi jël ay matuwaayam def ko. Suñu ko deful daal day mel ni que suñu ko deful nag day mel ni que ñun dañoo bokk ci fi. Moo tax ma ne ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak président, ah.
Waaw, yéen ci lii ak ci leneen da ngeen ñëw fàtteem dañ cee.
Ni ngeen ko xamee, école dina ubbi waat ni ki ëllëg ci élèves yi nekk classe d'examen fële ca commune bu Médina Sabakh, soriwul dara frontière ba ak Gambie. Ñu ngi koy waajal. Naam sax nag ña ŋànk mairie ba nee nañu la ñu yor ci seenub kees bëriwul dara, waaye ñu ngi def seen kéem kattan ba lépp mate. Ñii di waajuru ndongo yi lool rek la ñuy xaar ci ñoom ndax seeni doom mën a delluwaat foofule. Ñi ŋànk njàng meeg njàngale bi ñoom tamit ñu ngi dalal xel yi. Ñu xool lépp ci reportage Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Mbas mi nag laal na bu baax a baax lii di recette commune bu Médina Sabakh. Secteur yi nga xamante ne ci lañ doon jëlee as tuut lépp nermelu. Teewul nag mairie bi daal dinay def kemtulaay kattanam pour jàmmarloog feebar bi le di pandémie coronavirus, bay waajal bu baax a baax ubbiwaat bi ñuy ubbi l'école yi, andi dispositif bu am solo ngir kaaraange ndongo yi.
Mais commune bi lépp pare nañ ko, amul benn école bu ñu désinfecté nettoyé ko, def naa lépp. Fekk nañ école yëpp dégg désinfecté ba ci lycée bi, école privée bi sax dañ ko boole ci désinfection.
Ci wàllu tàmbaliwaat njàngu moomule sax ci contexte feebaru coronavirus bi de, parents d'élèves yi nangu nañ ne kaaraange élèves yi mu ngi ëppee ci biir l'école yi bu fekkee ne matukaay yépp jël nañ ko.
Su lii taxawee, yeneen yi nga xam ne gouvernement bi war nañ ko indi mu taxaw, conditions yi parents yi buñ ko gisee, président parents d'élèves yi gis ko, dina xelam dina dal. Bu boobaa nag damay ñaax suma mbokku parents d'élèves yi ne leen su nekkee toutes les conditions sont réunies pour que l'école puisse démarrer ses cours, je pense que l'école sera le mieux placée pour sécuriser l'enfant.
Ci l'école yi justement, rawatina ci lycée ba, daanaka lépp pare na pour ñu tàmbaliwaat njàngale mi. Loolu le censeur bi moo ko xamle.
Emploi temps yi pare na, jàngalekat yi li ci ëpp aussi teew neen ndax woo neen ma. Élèves yi sax ñu mujj yi ñu ngi may laaj ay certificat de scolarité, ma leen koy yónnee par WhatsApp.
480 candidat moom la ñuy xaarandi ci reprise cours yi de ci commune bu Médina Sabakh. Ci lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram bi nag, dem ci pandémie coronavirus bi fii ci biir arrondissement bi, amuñ fi benn cas coronavirus biñ fi tudd.
Ca Tiwaawoon tamit ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Terewul censeur bu lycée boobu lay di Serigne Babacar Sy mu ngay yëglu nag, ndax nee na bépp masque wala lépp lu ñu leen fa indil ngir taxaw élèves yeeg jàngalekat yi dara doyu ca. Ginnaaw loolu conseil départemental bu Tiwaawoon ne nag bëgg na cee bay waaram ngir xeex mbas mile foofule. Cheikh Anta Diop say laatiir.
Brigade spéciale d'hygiène bu Tivaouane lëkkaloo ci ak ñi nekk ci Ngaye Mékhé, wër commune yi nekk ci département bu Tivaouane yépp, dugg ci école yi doon ko pomper ngir fexe nag ba xeex doomu jàngoro ji ci l'école yi. Waaye censeur bu lycée Serigne Babacar Sy bu Tivaouane rafetlu na lool jëf ji, waaye nag di wax ne am na lu bari lu des lu jëm ci wàllu masque yi.
Am na li nga xam jotoon nañ ko ci IA, mais loolu mataliwuloon. Loolu ñoo ngi doon espérer donc jot lii pour que li ñu wax ñu jox xale yi ñu espérer ko am. Li ñu dese woon tey mooy désinfecter classe yi, lycée bi yëpp de façon générale. Yaakaar naa ak matériel bii ñuy recevoir mun na am donc ñu matale.
Conseil départemental bu Tivaouane njiit la moom it indi ay jumtukaay yu am solo di ay masque ak ay gel jagleel ko lycée yi ak collège yi nekk fii ci Tivaouane.
Ñoo ngi taxaw pour mën a fexe suñu doom yi delluwaat école ci jàmm. Ñu jëlaat tamit yeneen décision yoo xam ne ni école bu ne di nga am thermoflash. Jënd nañu ay lave-mains ak produits yu muy àndal, jënd nañu ay masques. Masques yi bi ñu koy jënd, inspecteur IEF moo ñu wax expression de besoin, ñu suivre ko à la lettre, jënd ko.
Fexe nag ba jàngoro ji du dugg ci lycée yi, loolee moom mooy yéene waa service d'hygiène.
Donc surtout jikko élèves yi, parce que fii dinañ fi teg ay dispositifs yoo xam ni mooy raxasukaay loxo ak saabu ak masque. Suñu gañee fànn boobu rek, yaakaar naa ni dinañ dem si rentrée scolaire boo xam ni maanaam feebar boobu duñ ko fi gis.
Adjoint au préfet bu Tivaouane di Amadou Sarr ne nag ne xel yi daal dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba njàng mi dina jaar ci yoon te doomu jàngoro ji du dugg ci benn l'école.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Ñu dem ci beneen département mu di bu Dagana. Foofu nag lu ëpp 10,000 ci ay ndongo la ñuy xaarandi suba ñu demaat ci classe yi. Foofule maire yi, ñi ñu dénk wàllum njàng mi, bàjjenu gox yi ak ASC yi ñëpp noppi nañu ngir dugal seen loxo jàngale jàng bi waat jaar yoon. Dañ ciy déglu ci wàllu woowule maire bu Ross Béthio, Amadou Bekay Diop lay wuyoo. Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoom ñoo taataan ay kàddoom.
Tàmbaliwaat njàng bi ci surtout ci classe yi nga xam examen. Suñu taxawaay ñun en tant que maire moo doon fexe ba loolu président jël muy décision bu am solo ñu mën ko matale, parce que xaaruñu sax état jàppale ñu, ñun dañu fexe ba ci suñu budget la ñu am ñu génne la ñu mën pour jàppale. Mais la ëpp solo Mooy ñi nga xam ne ñoom lañ seqal collectivité bi, maanaam jigéen ñi nga xam ne ñoo jur xale yi, takk ñoom ñëpp defar ay masque, maye 1000 masque ba pare dem ci école yi raxas ko ba mu set. Gannaaw ba ko service d'hygiène désinfecté ba pare. Chef d'établissement it ñoom fexe nañ ba salle bu nekk ñu bàyyi fa 20 table banc pour que élèves yi bañ a romb 20 yooyu ñu waxoon. Donc bref, ñëpp daal ñi nga xam ne bëgg nañu njàng mi ñu tàmbaliwaat ko ci anam bi gën, dugal nañ ci seen loxo ba wax dëgg yàlla Ross Béthio moom macha allah lépp matandi na, ñu ngi xaar le 2 rek pour ñu door ko.
Diourbel daanaka ñoom li ñu am ci ay bés néew na loolu, benn sax booy xool jamono ji ngir fexe ba école yëpp ñu daal di koy désinfecté. Maire ba ci boppam joxe kàddoom ne dina def kéem kàttanam ba loolee mën a sotti. Yenn ci ay syndicat jàngalekat seenu xel dalagul, ñu ne nag dañuy xaar as lëf xool yëf yi naka lay mujjee. Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye defal nañu ci ab reportage foofu.
Maire Diourbel moo jël engagement bi ne dina def lépp li war pour école yi mën a tàmbaliwaat jàng ak njàngale mi ci territoire communal bu Diourbel, mu jëm ci école yu ndaw yi wala sax yu digg doomu yi. Malick Fall, député maire bu Diourbel.
Contribuer désinfecter école ci nga xam ñoo nekk ci Njaareem yëpp, y compris les collèges. Vraiment jàpp leen tamit ci ay dispositifs de masque, ndax xale yi il faut ñu am ay masque. Jàpp leen ci ay kit de lavage, jàpp leen ci ay saabu, ay unité de lavage, en plus de l'eau de javel, ay savon liquide ak ay gel alcoolique pour chaque école.
Engagement bi nag syndicat d'enseignants yi rafetlu nañ ko lool, wante nag ñu ngi xaar gis door a wax.
Féliciter aussi maire de Diourbel parce que am na loo xam ne def na ko loo xam ne bokkul ci domaine de compétence am. Jël na engagement ce matin en tout cas désinfecter tous les CM de Diourbel, du département de la commune de Diourbel. Te moom ñu ñëpp xam nañ ni prérogative mi ngi yem ci école élémentaire yi ak préscolaire yi. Donc bu ci boolee CM yi, c'est parce que am na volonté quand même pour jàppale les populations de Diourbel pour que ñu mën a préserver par rapport à cette pandémie. Donc loolu ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko sant également ci li mu joxe, mais di naqarlu aussi yéex bi nga xam ne mbir mi yéex na ko, surtout désinfection bi.
Ci commune Ngoy moom ci département bu Bambey, étudiants yi nga xam ne ñoo fa soxe ko ñoo wone seen bopp, ñoo jël ay masques yu bari jox ko maire bi ne leen ko jox seen rakk yi nga xamante ni dañoo war a tàmbaliwaat njàng mi ci école.
Ñu ngi leen ko doon wax sànq, mbas mi feeñ na fële ca Kaffrine ba tax na foofule ay ndaw ñu ngay ut ay pexe ngir fexe ba jàngoro bi bañ a law ci seenub diwaan. Ci département boobule sax nag ut nañu ay ndimbal gu takku lu ci mel ni ay masque ak gel thermoflash séddale ko ci école yu bëri yu nekk foofule. Alioune Badara Ly moom moo jiite association boobule ñuy duppee Association des jeunes pour le développement de Kaffrine. Dañ koy déglu ci micro suñu envoyé spécial di Sa Prera.
Gis ne démb kat fii ci Koungheul dañ fi am benn premier cas communautaire boo xamante ni mu di benn commerçant bu nekkoon fii ci marché Koungheul. Loolu nag bi mu amee mu jur jaaxle ci dëkk bi, tombeek nag ubbite école gi nga xamante ni waxoon nañ ne daañ ko def le 2 ñëw, nit ñi nekk ci njaaxle moo xamante ni dafa jaadu woon ñun ñu ñëw massawu leen, dalal seen xel, jéem a indi ndimbal boo xam ne dina leen dimbale par rapport ak ouverture bi nga xamante ni moom la ñuy entamé muy niki ginnaaw suba incha allah. Ñu ñëwoon nag seet si d'abord école yi, école bu ci nekk defe naa ne ñu ngi toll ci limu 15 école yoo xam ne public comme privé, et puis de l'élémentaire au secondaire. Ñu ñëw jagleel leen ay masques yoo xam ne dina leen dimbale ba ñu mun a wàccuwanteeg li nga xamante ni mooy mesure barrière yi nga xam ne moom la ministère de la santé préconisé. Loolu bi ñu ko defee, def nañ tuuru école yëpp, école bu ci ne ñu jox ko lim bu takku ci masque, boole ko benn appareil thermoflash boo xam ne dina leen permettre ñoom ñu mun a jël température ndongo yi, ba ci képp koo xam ne gis nañ ne am na variation ci température am, ñu war ko mun a yóbbu auprès des autorités sanitaires pour que ñu mun ko jël en charge. Donc c'est une façon pour nous de montrer à Koungheul que ñun pare nañ pour ànd ak ñoom ci lii nga xamante ni mooy xew-xew bi fi am. Pare nañ pour ànd ak ñoom jàppale leen ba rentrée bi nga xamante ni tey le 2 leen koy def, école du ci nekk un vecteur de propagation de cette maladie là.
Sant ko suñu envoyé spécial foofu ca Kaffrine di Dissa Pereira. Mu ngoog mbokk yi, fii la ñu yem ci xibaaru digg bëccëg yi. Jaajëfal leen bu baax a baax, moo xam Sénégal wala biti réew. 19h30 incha allah yeneen jotaayu xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm, jërë ngeen jëf.